Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Gars yi, Balla Gaye bi mooy loolu. Tey jii Bu seree la ñu gisaat.
Balla Gaye jël na décision. Balla Gaye bu jël décision. Ndeysaan nañ yónni yàgg.
Siteu bu jël décision.
Arbitre bi mu ngi laaj Balla, Balla pare na. 19 heures une minute. Balla Gaye 2 Siteu. Arbitre ba soufflé na Serigne Sylla. Balla jàkkaarloog ñun jiital pied gauche. Lii la yàgg. Moo mujjee jàkkaarloog ay cumbukaayam boot cumbukaayu Siteu. Ndeysaan Siteu mu ngay déplacé wu pour l'instant di lewoto ñoom ñaar laalanteeguñu déedéet.
Basma reprendre dara xewagul. Balla Gaye pee càmmoñ, Siteu pee ndeyjoor, Balla Gaye diree ko topp ko.
Balla Gaye jiital pied gauche, Siteu jiital pied droit.
Siteu di wur wur la.
Ci kawam. Regardez cette action.
Balla Balla Gaye soo mbër maa ngi
Regardez très bien cette action.
Balla wàcc na.
Attention. Ay lay la lay. Door ba reculé wul. Balla jàppaat na Siteu. Balla yoru na.
Kor na ko.
Jàppante rek Siteu plaqué na ko.
Balla Gaye, Balla Gaye, Siteu, Balla Gaye.
Jàpp na ko ba Balla Gaye. Balla Siteu, Balla Gaye.
Siteu, Balla Gaye.
Siteu songale Siteu songale na ko.
Balla Gaye.
Siteu takk na ko. Balla.
Siteu fu ñu nekk ba sorewul. Siteu fu ñu nekk ba sorewul. Balla Gaye fu ñu nekk ba sorewul.
Ñaari xale yi jàppante nañ, ñoo ngay bëre. Balla Gaye 2 ak Siteu.
Balla Gaye
Siteu, Siteu, Siteu féete suuf.
Balla Gaye Siteu.
Dina jógam du jóg.
Balla Gaye
Siteu jóg na, Siteu jóg na. Balla lan lay def?
Balla Siteu.
Jàppante rek.
La ilaha illallah.
Balla am na ñaari loxo ci ngemb Siteu, féete ko ginnaaw. Siteu jaxabal loxo. Siteu daan na Balla Gaye 2. Siteu daan na Balla Gaye 2. La ilaha illallah. Daan na Balla Gaye 2. Siteu jël na titre empereur des arènes. La ilaha illallah.
Balla Gaye.
Siteu wone na boppam. Siteu màgg.
Balla Gaye.
Siteu ñëw na.
Siteu ñëw na.
Siteu yegsi na.
Yàlla mi ñëw
La ilaha illallah.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba.
Mais loo wax?
Ah, lii du dara nag.
Ah.
Mais bërëb bi daa riis.
Waaw. Siteu da ngaa ñëw bëri si tey.
Waaw.
Lu tax?
Waaw, mais loolu da ngaa ñëw. Siteu.
Waaw.
Xoolal li topp sama ginnaaw. Xoolal li topp sama ginnaaw.
Dëgg la champion. Waaw.
Waaye bilaay, lu tax nga ñëw tey pour mais xoolal.
Yow yaa Waaw.
Victoire bi may naa ko sama rakk Liss Ndiago.
Ndeysaan.
Parce que man Sarafa.
Ndeysaan.
Eh, man maa waroon a daanu mu daanu. Xoolal la. Parce que alxuraan, xoolal ñi ma topp.
Waaw, Balla Gaye 2, lu tax nga ñëw pour bëreeg moom?
Waaye wax naa la fukk maa leen mën. Waaw.